Njaago ci Siteu.
Ku mu ñeme rek ñeme nañ ko.
Loolu day wax ju leer la.
Waaw, loolu leer na nañ.
Leer na.
Gari Mouton.
Jërëjëf.
Gari Mouton mooy kay kay.
Kooku mooy Edouard dina jox.
Gari moo fi mooy kay toog. Gar moof.
Gar moof kaay nii yow booy.
Rëg-rëg mii day.
Rëg-rëg ci ay pexe rek nga nekk. Rëg-rëg. Rëg-rëg.
Lamine, rëg-rëg mii.
Waaw, caxabal na ko, lonk na ko caxabal.
Mbërum maawo la.
C'est que nag dafa am, da ci am ay clé yoo xamante ni.
Waaw.
Caxabal ak mbot moom am léegi daa mel ni ñëpp ko mën nag.
Aca rëg-rëg.
Waaw, mais am na xeetu caxabal yoo xam ne Lamine yomb na def de.
Combat baa ngi doon, rëg-rëg ñu ngi lay nuyu.
Am na caxabal yoo xam ne nii ku ko def rek jàppal ne bërekat.
Ñu ngi lay nuyu Reug Reug.
Xool xeetu caxabal bi.
Xeetu caxabal.
Caxabal bi da ngay tëj ci kaw ba pare.
Waaw.
Parce que caxabal am boo tëjul, gis nga fi mu dugal ay loxoom.
Mais tëj ci kaw ga.
Xoolal loxo ba.
Léegi dama li ma lay laaj mooy tëj ci kaw ga.
Waaw.
Lan lay jëriñ ci caxabal bi?
Parce que day tax waa ji du rëcc.
Du rëcc.
Te booy daanu, maanaam buy daanu, yow jël bi du am benn bavure, gis nga.
Day leer.
Moom mooy jiitu.
Waaw.
Moom bu jiitoo nag yow ci kawam ngay tegu.
Waaw.
Mais boo tëjul ci kaw, mën ngaa caxabal waa ji génn sotti la.
Waaw.
Ngeen séddoo.
Dëgg la.
Te séddoo bi yow mën ngaa sax ñàkk combat bi.
Wala nga jiitu.
Yaa ngi dégg, moo tax booy caxabal da ngay tëj ci kaw ba pare.
Dëgg la.
Boo tëjee ci kaw nga xam ne foofu fermé wu na, nga caxabal ci suuf day jiitu par force, da ngay maanaam da ngay tegu ci kawam. Voilà, loolu moom la Reug Reug bëre moo tax xatte tamit dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga xeetu mbër yii ñi leen di tàggat ngay xool, xam nga maawo mii rëyul.
Ah ah.
Maawo mii du ko rëy.
Déedéet.
Mais xam nga ne Mbagnick Kaïré mën naa bëre.
Waaw.
Xam nga ne Bébé Diène mën naa bëre.
Dëgg la.
Xam nga ne Diène Kaïré mën naa bëre.
Dëgg la.
Kon xale bii ñoom buñ ko andee ñoom waa Soumbédioune da ngay xam ne ab ñoom du ñu andi, mën nañoo bañ a andi ponkal.
Ba
Mais mën nañoo andi ab bërekat defar la ba nga mën a bëre.
Surtout Baba Diaw ku tax.
Te Baba Diaw lu ko tax a déplacé wu.
Xam na ne am na ci yow yaakaar.
Dara nga fa.
Dara nga fa.
Yaa ngi dégg, kon Reug Reug li mu bëre. Loolu vrai bëre la, xeetu bëre pire la.
Et puis waroo tuddee sa bopp Reug Reug sax te mënoo bëre.
Déedéet, jaadut, boo ko defee dañ la war a jàpp ak yar.
Aywa, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa lay fay. Maa leen di fay yéen ñëpp ñu nekk si plateau bi, di leen jaajëfal.
Reug, xanaa séréer nga?
Foog na séeréer.
Waaw, séeréer laa, waaw, séeréer laa de.
Naa fiyo.
Magen Magenu.
Me kay. Mi mbusna genum.
Mbusna genu.
Kii dégg na.
I de.
Ah, lay séeréer.
Im leya seereer.
Waay.
Mais gidma seereer ak fop.
Waaw.
Sant a din.
Waaw.
I dino moom a damtaxamo den combat bu baax.
Yow dégg nga, dégg nga, dégg nga. Séeréer pire.
Mais gidma dina paax. Barke aron gidma rafkat bu baax a baax aka way den combat bu baax a baax. Gidma ma o xeeke moof na. Wen écurie Soumbédioune fop. Jajak we maxey gidma din bu baax a baax, gidmama din de Fodé Sarine mbin gayki wene fop bilay de ci'egaamo contact quoi.
Mais Lamine.
Non, waxal ak moom.
Lamine, dañuy dem ci combat bi.
Yow li mu wax da nga koo dégg.
Dégg naa ko, mais John Sina xam nga kii ak yaay la dëkk, Lamine.
Waaw waaw.
John Sina mooy bëre noonu ak Ama.
Ak Ama.
John Sina moo nu woon ginnaaw.
John Sina, John Sina.
Reug Reug may John Sina Daan na ko.
John Sina tibb na ko, daan na ko. Tibb na ko, daan na ko.
Ak yaay la jógee, Lamine Seck.
daan na ko. Tibb na ko.
Ak yaay la
daan na ko. Jarul gisee.
John Sina Lu mën a xew, John Sina daan na la wala.
daan na ko, jarul gisee. Lu ngeen bëgg. bëriwaat Arbitre.
Arbitre lu xew. Nan seetaan
action bi ci biir la commencé.
Waaye ci biir la daan na ko de.
Waaw, daan na ko.
Ak yaay la dëkk.
Waaw.
Nee naa leen sama doomi bàjjen la moom mii.
Sa bàjjen na ko jur.
Sama bàjjen na ko jur moom John Sina.
Kon yaay ab sangam.
Daan na Ama jël bu rëy.
Aha.
Daan na ko jël bu rëy, xale bu yaru la bu mën a bëre.
Da koo tibb ndaw ak moom.
Moo nga nekk écurie Plateau.
Waaw.
Ca ñoom nguy jon.
Tibb ndaw.
Ñoo ko yor.
Waaw.
Daa mën a bëre, bi mu fiy mujj jël bu rëy la daanu.
Waaw.
Ma ngay raam.
Waa ak yaay yëpp a ñëw tey supporté si ko.
Ma ngay raam.
Dëgg la.
Mu ngi raam de.
Ma ngay raam.
Miin na lii, daa mën a bëre, daa sew diis la, kii bërekat la.
Ah, sewul kay.
Dafa mën a bëre de.
Sewul Waaw.
xale ak yaay yaa ngoongu. Waa ak yaay a ngi noonu, Lamine Seck.
Waa dëkk baa ngi.
Lamine nag kuy xalam di ca jaayu.
Barke ba yaay borom.
Du mën a ñàkk, ak yaay laa dëkk nag.
Waaw.
Dafa daan jël bu rëy.
Ak yaay nga dëkk ma nga ca ndol ndol.
Waa ak yaay ñëw nga ak yaay, fanaan nga ak yaay, yow xam nga ak yaay.
Jinaa fa sax.
Ji nga fa dugub.
Faru faru.
Li ñuy wax faru.
Waaw.
Kere dañ doon rajoneer.
Waaw.
Nga yor mbattu.
Waaw.
Lu ñu tobbo.
Waaw.
Nga def ca suul.
Faru.
Waaw, faru nga fa.
Mais faru ak faraasu xanaa benn la de.
Waaw, benn la rek.
Waxin yëpp bokkul rek.
Waaw, xam nga olofi Kajoor ak olofi Ngaay ak yooyu Bawol ak yeneen yi daa wuute.
faraasu
Ruuj nga wala ruujoo?
Non, ruuj.
Ruuj jiitu lool.
Boo déggee faru xam nga ne ruuj passé na.
Ah, ruuj na jiitu.
Ruuj da ngay ruuj ba pare door a faru, Lamine Seck, Xarim Seck.
Man na ci àll ba laa dëkk, mais yooyu dama koy xam.
Yow Ndakaaru nga dëkk.
Non, ci àll ba laa dëkk, Paal.
Fooxal rek.
Non.
Mais Lamine, xale bii.
Waaw.
Nañ dellu ci moom. Làkk nga séeréer ba pare.
Waaw.
Yaa ngi écurie Soumbédioune.
Waaw, maa ngi écurie Soumbédioune.
Looy wax léegi waa?
Waaw, maa ngi nuyu waa écurie Soumbédioune yëpp, di leen sant, di sant ñoom Maxu, ñoom Mao, ñoom kay kii Kayre 2. Maa ngi sant ñoom Père Abou, ñoom ñëpp. Coach yëpp maa leen di sant di leen gërëm, billaay walaay lii soo amee ñoom la ko waa dañ ma teg lu métti woon ma ne combat bi da ngaa war a daan. Te bi ma ñëwee bi loolu lañ ma gëmloo ne ma li nga entraînement xejul si waa ji, barki Sëñ Salim Mbaye. Maa ngi di sant di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee.
Amiin.
Saa borom yërëm ko xare ko àjjana. Di ñaanal sama yaay fan wu gudd ak wér gi yaram.
Waaw, ba mu fekk njëriñ njabootam.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi sama premier combat.
Premier combat, première victoire.
Waaw.
Aca, santal gërëm.
Félicitations encore une fois.
Maa ngi sant Maawo ma kii ma kii.
Coach Mao.
Sakho maa ngi koy sant bu baax. Billaay, daf ma defaral ay drapeau, defaral may t-shirt, ñëw may ma ko gratuit. T-shirt bi ma sol moo ko defar. Billaay walaay, maa ngay sant Sakho bu baax, waaw, di la ñaanal jaamu si yow rek.
Kan mooy sa idole?
Sama idole Reug Reug la.
Ah.
Reug Reug mooy sama idole te moom laa tudde sama bopp.
Moom nga tuddee sa bopp.
Waaw, te li tax ma tuddee ko sama bopp du tur bi kese.
Xam nga lu la mën a def champion?
Waaw.
Xam nga ko?
Bu baax, xool si moom rek.
Xool ci moom.
Billaay walaay.
Entraîné normal.
Waaw, ak xool écrit kii, waa écrit ba, xool coach yi.
Yem fi nga war a yem.
Waaw.
Moo la mën a def champion de.
Billaahi.
Waaye génn fii naan da ngay wut ay gelak di mbolli mbolleeg yu kenn xamul.
Man yooyu doomu ma si, billaahi, lambu laa gam. Fu ma toog lambu laay xalaat. Métier bi bu may dugg, bu may bàyyi école di dugg si métier, dama xool métier boo xamante ne.
Bul mbolli mbolli de.
Mun na tax man ma nekk champion.
Bul dagg sa yaram de.
Mbolli mbolli moom doxul.
Billaahi.
Bul toj mbaari de.
Bul mbolli mbolli Bul dagg yaram.
Man Lambu rek laa gam.
Bul toj mbaari.
Fu ma nekk lambu laay xalaat. Su ma jógee fii, billaahi, beneen adversaire bu may bëre laay xalaat.
Yooyu amul mucc.
Déedéet.
Barki Yàlla, man lambu laay topp. Billaahi wallaahi.
Kii Lamine Ngoundiane la dëkk sax, kii daa sañ a mbolli mbolli.
Jokko jël. Xale la.
Amul mucc.
Man xale la, ay maga ma yar.
Ban année nga judd?
Séeréer, billaahi, ñoo ma yar. Caaxaan xaw ma luy caaxaan, caaxaan waru ma se. Su ma gisee ko koy def se, man entraînement tëdd nelaw laa xam. Barki Alxuraanul karim, man carreleur laay liggéey.
Looy liggéey? Macha Allah.
Carreleur, te bi ma koy xool damaa xool ne dina am temps entraînement, moo tax ma dugg si.
Foo dëkk Mbousnakh?
Mbus naa, fa laa yaroo, fa laa juddoo, mais man sama papa Dakar la dëkk.
Ngunjaan.
Waaw, mais ay séeréer ñoo ma yar bu baax a baax.
Mbousnakh bëgg nañ karo de.
Jokko njël.
Waaw, loolu la.
Waa seen métier.
Ay nit yu jom fa dégg. Barki Sëñ Saliou Mbacké, ku dégg mbus naa sorsa buus, kooku jàmbaar la.
Ana ngel jonnu.
Barki Yàlla, ñoom ñëpp a nga fa. Waa Ngunjaan maa leen di sant it. Mbus naa, Ngunjaan lépp benn la. Te ay jàmbaar a fa dégg, ay champion. Ñun fii dañ ñoo war a dégg si lamb ji, muy mbus naa di Ngunjaan.
Dëgg la.
Barki Alxuraanul Karim, ndax ñun dañuy liggéey si lamb quoi.
Jërëjëf.
Lamb moo ñu tax a jóg.
Jërëjëf, jokko njël.
Merci.
Bàyyi ko mu sant.
Jokko njël Reug Reug, sant.
Bàyyi ko mu sant.
Santal ko, santal gërëm.
Waaw, di sant ñi ma ñi ma jàppale si combat bi, maa ngi sant waat bu baax a baax.
Santal.
Xula maa ngi koy sant, Baba Diaw maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Sakho, di sant Père Bass ab du dibiteri Waalo yëpp maa ngi leen di sant, di sant waa koñ bu ndaw, waa Medina Père di wasi Di wasi kaw Zarko bi.
Le Waalo ca zone B. Le Waalo.
Waaw.
Zarko li mu def si Bébé Diène, barki Sëñ Saliou Mbacké, metti nañ ñun waa Medina.
Waaw.
Ndax lambu ji tey ji waroon na gën a fees nii nii.
Waaw.
Te ñun ñii dañoo fas yéene woon daan pour jóg, gars yi xam ñu. Barki Yàlla, bi ma déggee ne si lambu jooju laay bore, dama kontaan.
Mais Yàlla
Yàlla jeexul.
Naan lu ma mun dinaa ko yokk pour daan lambu jooju, ñu ñëw lambu ji yéeg si fii. Te Zarko da war a xam ne moom mbër la, ñun si moom dañoo waroon xool si moom. Am nañu idole de, mais mbër yu mag yëpp suñu idole lañu. Barki Alxuraan, li mu def du yoon de. Teg man anu ma seeg moom quoi. Te billaay walaay, tey bu ñoon fi ma taxaw kanamam.
Jokko jël.
Te na xam ne ñun ñu ngi si kawam, barki Alxuraan karim.
Déedéet, déedéet, Déet booy.
Ay doomu Medina lañ de. Tanga mu ngi si lambu ji, tanga mu ngi si lambu ji, man cadre bëre laay wax.
Waaw, d'accord.
Cadre bëre Waaw, ci bëre laa koy tegu.
Dëkk ko ci bëre rek yow.
Te billaay, mu ne mu ngi si lambu, ñu ngi si lambu ji, waaw, dinañ fekkante si kaw.
Jeex na, waaw.
Jokko njël.
Inch'Allah.
Jokko njël.
Waaw.
Jokko njël. Mañi Kayre, Mañi Kayre, ñëwal Mañik.
Mbagnick Kayre, doomi Boy Kayre.